Asalaamaaleykum gars yi, da ngeen def man la cas social. Xam naa tisbaar jot na, léegi ñu julli tisbaar. Xam naa suñu jullee tisbaar pare, incha Allah ñu eggali suñu vidéo. Ñu ñaanal Sénégal yëpp, waaw, du ñaanal ñëpp daal. Mais lu si wax rek mooy mbirum franc CFA bi ak éco bi. Mais amul changement. Éco bi ak franc CFA bi amul benn changement. Xam amul changement ba léegi. France mooy suñu baay jusqu'à présent, parce que benn la ko déglu leen, yaa ngi làkk français, France moo la jox sa hymne national, France moo la jox sa drapeau, làkk bi ngay làkk France moo la koy jox, sa xaalis France moo la koy jox. Sooy jëndi tàngal sax, il faut nga tàggu France. Soo feebaree, France ngay fajoo. Mais léegi ngeen am nga indépendance. Éco bi ngi mel ni tey jii nga jënd, nga sol t-shirt bu weex, sol t-shirt bu ñuul, loolu rek la, amul benn njëriñ. Ba pare su gën a yéeme sax mooy booy Macron bu mu tax di leen menacé président africain yi. Ma gis président Ouattara téye loxo Macron, benn booy wax ne 41 ans la am, président yi du daw si ginnaawam. Moo tax dama leen wax, gis nga suñu président africain yi yëpp, am na si ñoo xam ni ay kii lañu, dañoo complot ak France. Suñu président yi dañoo complot ak France. Suñu yenn dirigeants yi, yenn si dirigeants yi, Paul Kagame bokk ci, Paul Kagame bokk ci. Kooku moom faalewul tubaab, faalewul bàyyi tubaab, faalewul maamu tubaab, muy Paul Kagame. C'est le seul président en Afrique, c'est le seul président en Afrique, ak président Ghana ak président Kenya. Ñi ñooy seul le président digne être africain, fier être africain. Ñi ñooy seul président. Le reste yëpp dañuy comploter ak France ak seen population. Jàgg naa leen ko wax, commencé Mamadou Dia, Cheikh Tidiane, Lamine Gueye, Blondin Diop, Demba, ñoom ñëpp dañu dem bañ comme ñun ni ñuy bañee nii, dañ leen rey, dañ leen rey. Tubaab bi am na ñuy yónni. Soo ñu xoolee ñun ba Senghor fi nekk fi président, 95% des musulmans, Senghor nekk fi président. Mais kon ñun, kon fii amul jullit bu yor réew mi, amul jullit bu ne yor réew mi. Déjà rek loolu soo ko jàngaatee, da ngay wax ne ñun amuñu gul ba léegi, ñun moomuñu suñu bopp. Moo tax ma leen éco bi ak franc CFA benn la, benn la. France su leen waxee ne maa leen toogal Union, maa leen toogal ONU, mais y a un problème. Seen xaalis maa ko garanti. Mais Libye xaalis boppam la yor, Algérie xaalis boppam la yor. Mais ñun lan moo ñu tere ñun quatre pays africains rek la, quatre pays africains suñu toogoon gëm seen bopp, Sénégal, Togo, Bénin, Côte d'Ivoire, suñu toogoon gëm seen bopp, duñu faale France. Xool lu ñu Yàlla may yëpp: naaj Yàlla may ñu ko, ndox Yàlla may ñu ko, suuf Yàlla may ñu ko, ñu topp si ginnaaw France du daw. Mais xoolal dem Paul Kagame, ay centre école yu bare bare, xale yëpp yor ordinateur, hôpital yi. Mais ñun fi, xoolal fii, chaque jour ñu tàggee la nit bu dee, ñu ne la amuñu médecin, amuñu garab. Suñu demee ba Sénégal garab amu fi, mais fu ñu jëm? Ñu nit day sa benn keroog benn sama benn boy mi ngi def choc, ñu koy wërloo wërloo ba booy wàcc liggéey, ñëpp gis nañ ko, frère am du waxtu jooy. Moo tax ñun dafa am ay président africain yoo xam ni tant que ñu ngi si bopp dëkk yooyu, Afrique du dem. Tant que président yooyu ñu si bopp réew africain yi, dëkk bi du dem. Te il est temps que président yooyu ñu jugee si réew mi. Maa ngi wax tamit Alassane Ouattara, bul taal Côte d'Ivoire. Alassane Ouattara, ne fait pas le feu en Côte d'Ivoire. Laisse Guillaume Soro, laissez Guillaume Soro en paix, c'est ça la vérité. Bul yàq réew mi, bul yóbbu réew mi en bain de sang, bul def loolu. Bàyyil mu ñëw bokk si élection yi. Yow sa dernier mandat moo nekk ni jeexal nga. Bàyyil Guillaume Soro, bul yàq dëkk bi. Ouattara, may ñaan le peuple gabonais, levez-vous et vous regardez devant vous, partez en Europe. Doo leen mës a gis président bu handicapé. Oumar Bongo wala xaw ma Ali Bongo, mais laisse le pouvoir, tu es malade. Ali Bongo, laisse le pouvoir, tu es malade. Macky Sall bi ma sa dernier mandat, yaa ko waxoon te gor sa wax ja. Bul yàq dëkk bi, bul taal dëkk bi. Su 2024 incha Allah rabbi nga organiser élection yi, Sonko jël ko wala Idrissa Seck wala Khalifa Sall, ku ko jël na doon koo xam ne am na njëriñ pour réew mi, am na njëriñ pour réew mi, am njëriñ pour nit ñi. Ñun loolu la ñuy ñaan. Adama Barrow, yaa waxoon trois mandats ngay def, trois mandats ngay def, yaa def 3 ans ngay toog, respectal sa wax, bul yàq dëkk bi. Nga Afrique su nga ñun booy président France bi bàyyi mu sax, président bi bàyyi woon temps yi passé, dafa toog ne man xam naa damaa échec, mënuma dem, damay arrêté. Dama bëgg tamit ñun suñu président yi ñuy xool ci ñooñu. Ba pare Afrique nañu gëm suñu bopp, nañ gëm suñu bopp, faale suñu bopp, parce que suñu demee ñun mënuñu suñu bopp dara. Suuf bu la Yàlla may, amoo si benn xalaat, il faut tubaab, tubaab, tubaab. Lii mooy wane ñun amaguñu indépendance. Éco bi ak franc CFA bi benn la. Maa ngi nuyu ñëpp nag, Aliou Niang, Pape Sall, ñaa ngi nuyu bu baax képp kuy bëggee cas social rek. Mais ginnaaw yoom reeree démb dañ ma ko sarax, ginnaaw yoom reeree démb dañ ma ko sarax. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, du nuyu Jibi Diallo sama taalibe, Du nuyu ñëpp daal, sama taalibe yëpp maa ngi leen di bëggee. Man la Cas Social ak mère ak Fa Saw et Saliou États-Unis, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, du lay bëggee. Nekkal si jàmm rek yow bi këpp.